ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, lépp luñ fi wàccee, mu néew mu bëri, Yàlla ni Yàlla subhanahu wa taala nangu, parce que nangu bi rek a am solo. Nit ki lépp lu muy def rek, day ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal nangu, ijaaba mooy nangu. Su ko defee rek, am nañ ci yaakaar ci ni nga ko tëralee, am nañ yaakaar ne Yàlla subhanahu wa taala dinañu nangu lépp ba dafa ànd ak sellate. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla si màggam, Yàlla bi nga xamante ne kenn waru ko bokkaale, Yàlla bi nga xamante ne mooy aji tedd bi, ñoo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala nangul. Su ko defee rek, di wax ne di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu papa yi fi nekk. Gis nañ fi papa Gana Ndiaye, gis nañ fi tamit ay magi daara yi fi nekk, di leen ñaanal ñëpp. Yàlla faj seen aajo, Yàlla defal leen sutura, Yàlla jàppale ñu, jàppale mboolem jullit, ndaw yi nekk si jotaay bi yëpp. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla téye seen pas-pas, Yàlla màggal leen, teg leen si yoonu siraatal mustaqim. Su ko defee rek, ñu ne dañu am gan, xam naa ne moo ngi si yoon bi, il faut tàmbali ak tuuti rek. Xam naa su ñëwee ñu jox ko micro bi, incha Allahu, mu waxtaan ak mbooloo mi, jéem ñu orienté, ñu gën a xam suñu boppa, gën a xam la nga xamante ne mooy yoonu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu gën a xam la nga xamante ne mooy tariixatu Tijaani. Su ko defee rek, xam naa dañuy dugg tuuti rek si yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom moo waral guddi gi, guddi yi nii, fukki guddi yëpp, moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Parce que Yàlla subhanahu wa taala, gëdd bi mu jox yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak fonk bi mu ko fonk, fonk ko benn doomu aadama moom Yàlla subhanahu wa taala, lépp rek jël na ko jox ko kan? Mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yàlla nee na sax yonte Yàlla Muhammad sallam bi dox sax, bu ko kenn jiitu yéen saxaaba yi. Yonte sallallahu alayhi wa sallam bi dox, bu ko kenn jiitu, ne ñëpp a nekk si ginnaaw moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi toog si mbooloo, su toogee si mbooloo, bu benn kàddu gën a kawe kàddu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp Yàlla jox ko cër boobu moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis na loolu day doon jàngat si kana xamante ne ndaw la, moo ngi nekk ak waajuram, sa kàddu warul gën a kawe sa kàddu waajur. Soo nekkee sa sëriñ, waroo toog ak sa sëriñ, sa kàddu di gën a kawe sa kàddu sëriñ. Waroo tamit di doxaa sa sëriñ di ko jiitu si kanam. Waroo doxaa yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di ko jiitu si kanam. Moom di Yàlla subhanahu wa taala tere saxaaba yi. Soo demee Suratul Xujuraat, dina dégg Yàlla di fa wax naan: yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wa laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum laa tash'urun. Rek moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ko Yàlla subhanahu wa taala fonkee. Moo ne képp koo xamante ne nekkax nax sa waajur wala nekkax nax sëriñ, da nga xam li ngay jëfandikoo ak moom, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo na may loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis na cër bi mu ko jox moom Yàlla, moo tax mosoo gis Yàlla di wax yaa Muhammad. Yàlla du ko sàllal moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que da ko jox la nga xamante ne mooy gëdd, jox ko cër, jox ko la nga xamante ne mooy sallallahu alayhi wa sallam tedd la. Moo tax moom Yàlla du jàkkaarloo yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Muhammad. Waaye nag yonent yëpp, turu yonent yi ñëw si Alxuraanul Karim yëpp, mi 25 yëpp, Sëf yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bi wax ak ñoom day tudd seen tur. Waaye nag bu dee yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dem fu muy jaar ak moom. Yàlla bi muy oo yonent Yàlla Nuux, dafa ne: yaa Nuux innahu laysa min ahlika. Moom la Yàlla subhanahu wa taala wax yonent Yàlla Nuux. Yàlla bi muy wax ak yonent Yàlla Ibrahima, mu ne ko wa naadaynaahu ay yaa Ibrahim. Gis na naaw nidaa la indi, yaaw nidaa la indi, Yàlla subhanahu wa taala utilisé, da leen oo. Yàlla bi muy wax ak kan? Yonent Yàlla Muusa, dafa ne: yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risalaati. Moom la Yàlla subhanahu wa taala wax ak yonent Yàlla Muusa. Yàlla bi mu wax ak yonent Yàlla Iisa, dafa ne: yaa Iisa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Moom la Yàlla subhanahu wa taala wax ak yonent Yàlla Iisa. Waaye nag bi muy wax ak kan xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayyuhan nabi iza tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wattaqullah. Yaa ayyuhan nabiyyu iza tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Moom la Yàlla subhanahu wa taala wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo demaatee si feneen dina dégg Yàlla naan ka: yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaxi mardata azwajik. Ba léegi Yàlla subhanahu wa taala bi wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam du ko sàllalu. Nga dégg Yàlla di waxaat tamit: yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Moom loolu la wax ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Nga déggaat mu naan: yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir. Yaa ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Gis na Yàlla bi wax ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi muy tudd turam nag, am na yaa nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam day tudd, Yàlla day tudd turam, waaye du ñëw rek directement ne ko yaa Muhammad, déedéet. Day ñëw ne ko bi muy dem si mu ne ko min baadi ismuhu Ahmad. Gis na Yàlla li muy wax ak moom: wa ma kaana Muhammadu aba ahadin, wa ma Muhammad illa rasul. Gis na Yàlla subhanahu wa taala: Muhammadu rasulullah wallazina maahu ashiddaau alal kuffar nuzila ala Muhammad. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala di wax ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du ñëw rek jaar si turam. Moo tax képp kii wax ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, kii waxtaan ba tudd turam, da nga war a am loo war a jiital, wala soo ko jiitalul na daal di julli si moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek ñu doon teel kàddu yi, xam naa ne ñëw na. Sëñ bi ñëw na, bisimilah, dafa dal, dafa dal. Moom la doon teel mu ñëw waxtaan ak mbooloo bi. Gis na Seydi Hadji Malick, bisimilah, cofeel bi ma am si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ba moom sax dafa mébétoon ngir dem ziyaare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laataa mi dem rek mu daal di taalif benn téere tuddee ko Laqad Haaja Qalbi. Parce que lu tax? Parce que bëgg na dem si ka nga xamante ne mooy ziyaare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne laqad sa dëgg-dëgg xaaja yëngatu na. Ñu ne ko la mooy yëngatu? Mu ne al qalb, mu ne qalbi, sama xol, man Seydi Hadji Malick, ngir lan? Ngir bëgg a dem ziyaare yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee rek, xam naa si bay boobu laa daal ne, xam naa ba suba incha Allah ñu gën si yaatal. Mu ne fa kayfa yatibul umra in dumta haahuna wa hanna allazi lawlaahu daa sabil. Moom Seydi Hadji Malick mu ne fa kayfa naka yatiibu lay teeyee, wala fa kayfa naka yatiibu lay neexee. Ñu ne ko lan? Mu ne al umra, dund bi. Mu ne sama dund naka lay neexee? Mu ne in dumta haahuna, di rek maa ngi sax fii si Sénégal, sama dund naka lay neexee? Mu ne wa hanna sa fële fa nga xamante ne mooy Médine, allazi mooy ka nga xam ne lawlaahu bu dul woon moom daa at sànku na sabil yoonu diine. Mooy bu dul woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne diine sànku na. Moo tax mu ne moom mënatul naka lay mënee toogatee fii si Sénégal, te kii nekk fële mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, nekk foofu te mu bëgg ko dem ziyaare. Mu ne ko wa hanna allazi fallaahu yubqi lana muna.
Mu ne falawlaahu haqqan laa yakunu fatil. Seydi Hadj Malick mu ne wa hanna allazi, ka nga xamante ne moo nekk fële sa Médine. Mu ne fallaahu Yàlla, Yàlla may, fallaahu Yàlla yu'ti lana, Yàlla may. Mu ne al munaa sunu mbébét moo leen dem ziyaare ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne falawlaahu, bu dul woon moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xaqan sa dëgg-dëgg, laa yakuna du nekk. Ñu ne ko lan? Laa yakunu du nekk, mu ne lan? Fatil. Mu ne fatil mooy buum bi nekk si buum si biir tàndarma, lu sew loolu, buum bu sew boobu. Mu ne bu dul woon moom diine bi du toll noonu. Kon su ko defee rek, xam naa foofu la ñuy yemandiku incha Allah. Maa ngi jox sa waay mu barkeelu tuuti rek, jox Ibra Ndiaye mu xaw a dal as tuut, parce que fi mu jógee daa xaw a sori. Waaw, su ko defee rek ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla barkeel lépp, lépp lu fi wàccee mu néew mu bëri, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رسول حميد حامد ومحمد نبي فما فوق سماكين ثانيا.
رسول حميد حامد ومحمد نبي
سما فوق رسول حميد حامد ومحمد نبي فما فوق سماكين ثانيا.
يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية.
ودوعة العظمى يظل بظله يمن بلا من وينفي المادية.
يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية.
يمن بلا من وينفي المآتيا. يمن بلا من وينفي المآتيا.
يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية.
صليا يا
إلهي واجزيا أبدا
أن محمدنا
المختار في القدم. سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
سيدنا الحمد لله
ذي الجاه والقدم أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
يا خليفة، يا خليفة Tijaan,
يا خليفة، يا خليفة تيجان.
Babacar,
يا خليفة، يا خليفة تيجان، يا خليفة، يا خليفة تيجان.
Sidi Fagay Demba, Xalifa di gaal guy
teeji leen dunu maam lu dul
ooste
mu tàbbi la
àjjana lay teere.
يا خليفة، يا خليفة تيجان، يا خليفة، يا خليفة تيجان.
Sëñ Babacar Xalifa nu doy.
Nanu leen ko ziyaare mu jaale noo.
Lii ku ko deful
ëllëg di nga réer
loo doon xaare.
يا خليفة، يا خليفة تيجان، يا خليفة، يا خليفة تيجان.
Sidi Fagay Demba, ku la tooñ nga baal ko sax martabam ak say ndigal ñun dunu suuy ni yaay xalifa Cheikh Tidiane.
يا خليفة، يا خليفة تيجان، يا خليفة، يا خليفة تيجان.
Abubakar daan nga seede leen loolo.
Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo.
Seydi Abubakar
daan nga seede leen loolo. Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo.
Seydi Abubakar
daan nga seede leen loolo. Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo.
Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam, Yàlla la jox mayam. Soppey Sëñ Babacar, soppey Sëñ Babacar.
Jëflante ak yow ci baatin, am nga aajo bu mu la fajal ba tax nga wóolu ko. Moom sama samedi ba samedi ci la daan watu. Sëñ Babacar mës ta sol leneen lu dul bone kaar ak a civilisé woon, dundal nga diine. Ay waleen ñaani baas, ndax gaal ga teeri na, baasu gaal gi moo di la. Man Tijaan la, man Tijaan la, man Tijaan la, dundal nga diine ji daan nga. Seydi Mbay di sa waay, te dégg koy cummikaay, doo di ragal ak a tiit, yow ak a tiit, sa bañ ya lay fekk, sa bañ ya lay fekk, dundal nga diine ji daan nga. الذي تبغي من الفتح واليسر وحصل دواما مدح نخبة هاشم. تنال الذي تبغي من الفتح واليسر. بي فسياب ما دمت ومدح رسول الله من أعظم السور. بي نال ما نال رجال المراتب من الملك الأعلى من جل عن الحصر. ومدح رسول الله أحمد خطتي، محبته في القلب كنقش الشمس.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم.
Maa ngi koy dégg fii laa Yàlla moo boole, ndax wolof moo ne koo xamul noo koy def na mu la def moo tax. Te wax dëgg ne Yàlla moom kenn la ci ñun, te it ku xër ci tarixa. Xam naa kaddu yi du gudd, waaye du soof. Dinañ ko jéem a defee ci déggin bu yem rek. Xam nga bunt bi ñu toll tey dafa définir lu bari ci li nga xam ne nii mooy jotaay bi ñu fi dajale tey, muy abaana mawlidihi. Mu ngi toll ci bunt bi nga xam ne nii laata Sayyiduna Muhammad di gane si àdduna. Buntu tey bunt bi ci loolu lay wax. Yonent bi nag, Yàlla moo ko bind ba noppi soppal ko boppam. Su ma juumul, Muhammadul Bushayri way na ko ci Burdu, nee na yonent bi huwa alxabibu allazi turja shafaatuhu min kulli hawlin ila axiri abyat. Su ma juumul noonu la ko waxee. Nee na yonent bi il est le seul et unique personne bi nga xam ne nii ku ko duut baaraam timis balaa geewe Yàlla jëflante ak yow. Ku weddi laajal Abu Lahab. Bi Jibril alayhi salaam ñëwee fekk yonent bi tëdd mel ni ku defeenu, mu ñëw ne ko: yaa Muhammad, yow Muhammad. Ndax Jibril alayhi salaam ñëw na ci yonent bi 124 000 fois. Sidi Hadji Malick wax nañu ko ci Xilaasu Zahab. Yàlla mu ngi bind 124 000 yonent, waaye Jibril alayhi salaam, yonent bi teg na ko bët yaqzatan wala manaaman 124 000 fois. Jibril moomu nag moo bokkoon yonent bi fële ca xaaru Xiraa naan kaan iqra. Yonent bi naan kaan ana bi qaari, man mënumaa jàng. Mu ko naan iqra bismi rabbika allazi xalaq. Jibril moomu bi waa Makka géddee Seyduna Muhammad, waa Madina xamaguñu yonent bi. Yonent bi ne kon xaaral ma dem Taif, ndax Yàlla da ko teel a nattu moom yonent bi. Bu mu amee 2 weer ci biiru yaayam la Yàlla jël baayam. Mu juddu am 6 at, Yàlla jël yaayam. Mu màgga toll ci ràññee am 9 at, ñii ne 8, Yàlla jël maamam. Fu mu tourné ci Makkatal Mukarram, ñu ko naan kii dafa aw. Waa Makka ñëpp jéppi, waaye yonent bi ku amoon jom, ndax yonent bi bu mu amee 14 ans si la commencé joxe dépense kër maamam Abu Talib. Yonent bi métier bu mu njëkk a exercer mooy sàmm. Abu Lahab moomu la bi yéen bi Jibril ganisee yonent bi ne ko sa borom nee na boo xëyee na nga wax saw xeet taarifuuni qabla an taabuduuni, ndax fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduuni. Waaye laataa loolu Yàlla def na yonent bi, bind na yonent bi si ñetti pàcc. Su ma juumul maam si yaay Maalik nettal na ko ci Xilaasu Zahab, Muhammadu Nuur. Yàlla bind na yonent bi mu nekk leer, jarul ñu ci yegg. Yonent bi Yàlla bind na ko gannaaw wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Yonent bi jaar na innal awalima wa aliha wa safilaha ashiatun talaat min afdali nasami. Yàlla dugal na ko ci ay xijaab, yonent bi jàll na fa. Yàlla dugal na ko ci ay kiiraay muy fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa saadatun bila saami. Yonent bi amul fu mu jaarul ak Yàlla. Kooku mooy Muhammadu Nuur. Yàlla bind na ko nag mu nekk Muhammadul Insaan. Kooku nag la waa Makkatal Mukarram réere woon, moo waral mu jóge Makka gàddaay dem fële ca Madinatul Munawwara. Bi mu demee fële.
Madina xam nañ kan mooy yonent bi. Moo tax ñaari rakka yi ngay julli Madinatul Munawwara bu la ko Yàlla fayee ak ñaari rakka yi ngay julli Makka bu la ko Yàlla fayee du bokk. Kon Yàlla jëkk sax wala déet? Muhammadul insaan moomu noonu, lu Yàlla bind loo am yaa ngi ko amee ci barke Seyduna Muhammad. Lu Yàlla bind moo xam luy dox la, lu Yàlla bind moo xam lu am bakkan la, lu Yàlla bind moo xam ñanaaw la, mu ngi ko amee ci barke yonent bi. Dina la xaw a jaaxal. Yëg nga ne yonent bi bu daan dox ci kaw suuf, suuf dafay yaru ba yonent bi tànkam du marqué ci kaw suuf. Waaye ñun tey ku teg sa tànk dëgg di nga gis ne sa tànk marqué na. Kon suuf xam na dayo Seyduna Muhammad. Waaye yonent bi bu daan teg tànkam ci xeer, da ngay gis ne xeer dafay yaru ba tànku Seyduna Muhammad dafay marqué. Bu ko yonent bi doxee lu sori ba wan ci ginnaaw, mu daal di wëlbatiku, daal di nekkaat xeer. Waaye yonent bi bu daan dox, garab bu mu romb da ngay gis garab gee tollu fële day daw ñëw fekk si garab gii, ñoom ñaar ñu korosé bind laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Dina la jaaxal. Borom xam si yow way na ko: saati sajara nataxal xajara suqal qamara bi isharati.
Sati sajara nataxal xajara suqal xamara bi isharati.
Tey mënul ne comme ni ñu daan defee biir dëkk bi, tey fii mënul ne.
Doxloona garab ga, waxloona mbëtt ma, suuxal xamara bi ishaarati.
Li ma la wax dëgg la, ma ne tey mënul mel comme ni mu daan mel biir dëkk, ndax biir dëkk ba da nga daan way am ku la aaw wala am ku way nga aaw. Tey man ñëw ma pour way di yow ngay way man ma di la aaw, dama fi ñëw pour waxtaan. Kon may ma loolu. Ma ne Seydina Muhammad moom ku Yàlla teewal nag, moo tax ñaari Yàlla du ko jéggal doomu aadama, te ku mu nekk ci yow doo texe. Te moom la yonent bi sàngoo ba xëy wuyu ji borom. Bi ci jiitu mooy kàddu ginnaaw. Nit da nga war a nangoo am kàddu ginnaaw, waaye boo nangoo am kàddu ginnaaw ba noppi, da nga ciy boole li nga xam ne mooy asabru, mooy nga muñaale. Yonent bi xam nga nan la ko waa Màkka doon def, waa kër Abu Lahab, buntu këram lañ gasoon kàmba goo xam ne nii mat na 5 mètres, lépp luy xeetu jam-jam ñu dugal ko ci. Ba pare jël, xam nga ñaam bi suuf la, xam nga bopp bi day new, moom lañ jëloon samp ko si buntu kër yonent bi. Gannaaw biñ demee jam-jami si suuf ba pare, mel ni ku ko muur, jël ay sàkket teg ko ci kaw. Pour lan? Bu yonent bi génnee surux, ndax lan? Da leen sonaloon. Te pourtant yonent bi waru leen sonal, ndax ñoom ñoo ko tuddee Muhammadul Amin. Al Amin lu muy firi mooy ku wóor. Waa Makka liñ doon bañ yonent bi di ko bañ yëpp, ku ci am sa alal doo ko dénk seen jóg, yonent bi nga koy dénk, wóolu woo ci kenn. Waaye ñoom yonent bi lañ gënoon bañ. Waaye plan bu ñu lal rek Yàlla lal, plan bu ñu lal Yàlla lal. Am benn ndaw bu tudd Ummu Jamil, waaye Alquran dafa soppi turam, jarul ñu di ko wax, ndax Yàlla moo wax ci tabbat yadaa amaalatul xatab, moom ci la bokk. Ndaw soosu noonu, bañ gi mu bañoon yonent bi demoon na ba toll foo xam ni da daan rendi lu jël moom, bu ko rendee mu jël mbaxa yi mu fanaanal ko lu toll si 25 fan. Bu yonent bi rombee, te yonent bi lu weex rek lay sol, mu këpp ko. Te yonent bi sa jàkka ja la doon dem pour nodd, yonent bi sa jàkka ja la doon dem pour julli, mu këpp ko. Bu ko këppee, yonent bi tourné yam ci moom, ne ko: "Ndax Ndaw si feebar, yonent bi génn lu toll si 2 fan gisul lu ko butitu gëlëm. Yonent bi laajte ne ko lu xew, ñu ne ko ndaw si la nga daan tëppoo dafa feebar. Yonent bi sol dàllam dem ci moom, ni ko dama gis ne la nga daan def defatoo ko, si laa laaj ñu ne ma da nga jaje, moo tax ma ne xaaral ma seet si la. Mu xool yonent bi ba seppali ko, biir xolam xam ne ne kii nitu kese la, waaye ci làmmiñam Yàlla moo ko jéppiloo yonent bi ba mënu koo wax, mu daal di koy génnee kër. Li tax ma nettali xissa boobu mooy dama bëgg ndaw ñi, lii xew léegi ci réseaux sociaux yi muy noon ngeen bañ ci dugg. Doomu aadama benn noon la am, benn noon la am, muy seytaan. Su ma juumul suratu Yaasin Yàlla mu ko ci wax, Yàlla nee na doomu aadama benn noon la am, muy seytaan. Te Yàlla yemu ci, nee na aduwwun mubiin, nee na seen noon bu biir la. Ñaareel bi, am na loo xam ne nii xajul ci nit, ndax bokkul ci nit, muy feebar. Waykat bi xam bi nee na bu doon nit am na lu xajul ci moom wala noonam bii gën a gën bu Yàlla waxul woon seytaane, feebar mooy noonu doomu aadama. Ndax moo la daan fekk nga daan mënal sa bopp, dootoo mën. Moo la daan fekk nga daan yéegil sa bopp, dootoo mën a yéeg. Kon nañuy nangu ñu di ñu waxal, nañuy nangu ngeen ñu di leen defal. Waxuma nag wax boo xam ne ni waxu ñàkk pexe la, mooy maanaam ci li ngeen gëm te di ci dox ngeen bañ ci tricher. Loolu laay wax. Fi may daanee sama kàddu, su ma jóg waxtu bi jot, ma ñu fare 22 heures pile, bu ñu amee gan rek ñu egg 22 heures, 22 heures pile. Fi may daanee sama kàddu mooy li nga xam ne nii moo ñu fi tax a daje du lu ndaw rek. Bu ngeen gisee burda bi ko mooy Sëriñ Mansour daan na wax ne tuddul burdu, waaye burku la tudd. Burku bu ñu ko waxee mooy mbuba moo xam ne ni dafa fees dell ak wurus, maanaam mbuba en or. Lan moo tax mu nekk mbubu en or? Te ñetti bayit ko tëj matale na lépp, muy yaa rabbi salli wa sallim daiman abadan alal habibi wa ahlil bayti kullihim. Ñaareel muy yaa rabbi salli wa sallim daiman abadan ala naziri wa ahlil bayti kullihim. Beneen bi muy yaa rabbi salli wa sallim daiman abadan ala shafii wa ahlil bayti kullihim. Lan la jëkk wax? Alal habib, yonent bi soppeb Yàlla. Ku sopp yonent bi, Yàlla soppal la ko. Beneen bi mooy burdu ay yiw rek la. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xam leen ko. Bu ñu ko temps bi mayoon, bu ñu ko temps bi mayoon, ñu firi leen li nekk ci mawlaaya salli wa sallim daiman abadan. Yëg ngeen ne ku julli ci yonent bi benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci yonent bi 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci yonent bi 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci yonent bi 1000 yoon nag, Yàlla nee na nag man dinaa julli ci yow julli boo xam ne ni am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Léegi burda Maam Seydi Hadji Malick mënoon ut butu bésu boppam. Maam Seydi Hadji Malick mënoon ut leneen lu ko Yàlla jagleel ci ay may, ndax Yàlla defal na ko moom yonent bi, moom Seydi Hadji Malick, ndax wax na ci yonent bi lu keneen dul wax ci yonent bi. Waaye loolu taxu ñoo jóg, ndax jamono dafa dépassé. Maam Alaaji Malick lu mu def, maam Borom Tuubaa lu mu def, Imaamul Mahdi lu mu def, ñoom seen wàll wëy. Waaye ñun ñi fi des, lan la ñu liggéeyal borom bi ba ñun ñu am ci moom loolu? Te maam Seydi Hadji Malick naxuñu, ndax wax na wax bu leer. Maodo nee na: wa laysa nafun ala qutbin bila amalin wa taabi an sunnatal Muxtaari taxtanim boo ko defee nag walay seli amalun alxaaka yaa amal si wal mahabbati wa taazimi wa. Maodo nee na njariñ nekkul ci maa sopp Seyduna Muhammad te amoy yitte yor sa dàll ne xaaral ma dem ca daara ja dem jàngi ji alif. Te taalibe Cheikh du gàggantikoo si bi lu mu néew néew war nga mën a mokkal Laxdari, war nga mën a mokkal Risaala, war nga mën a mokkal Asmaawi, war nga mën a mokkal Hamziya. Taalibe Cheikh du gàggantikoo si bi. Te it tariqa bi nga xam ne nii moom la ñu bokk, ki ko yor muy Seydina Cheikh, nga xam ne ñun ñëpp dañ ko sopp, teel nañu wax boppam. Seydina Cheikh nee na lépp lu ngeen dégg rek nee nañ maa ko wax, dem leen ngeen teg ko ci balance charia, bu méngoowee mu équilibré wu benn sutu ci, xam leen ne samay wax la. Waaye bu fekkee ne benn bi dafa sut benn bi rek, xam leen ne du samay wax, dañ ma ko waxal. Ñu dem seeti tarixa. Mamadou, yëg nga ne yow miy jël salaatul faatih di ko wér, saa yoo xëyee war nga mën a jàng ñaari xisib, bu suba ak bu ngoon. Chaque 15 jours war nga am kaamil. Saa yoo xëyee da ngay jàng benn xisib, ngoon ñaar nga jàngaat beneen xisib. 15 jours nga am kaamil. Farata la ci yow taalibe Cheikh bi nga di ko def. Kon du lu yomb. Affaire du ci mbax mi, du ci kurus, du ci mbubb. Léeg-léeg ñu dégg gaa yi di ko way nag, di ko gaa yi di ko tiitaroo naan falaa tara ahadan min ahlihi abadan illa wa simaahu fi husnin wa tazyin. Tazyin boobu nag fa la problème bi, ndax yitte la laaj. Sëñ Babacar Sy koy haadi haza tarbiyatan ni'mal murabbi muridul haqqi yarda. Gaa yooyu fan la ñuy jëm après? Min kaasul wusuli ila. Kon nañu góorgóorlu. Njariñ nekkul ci maa gëm wala maa sopp Seydi El Hadji Malick te doo julli, te doo julli, njariñ nekku ci. Yëg ngeen ne Seydi El Hadji Malick dund na ba dee, benn yoon la ko li xaamu jàkka masara. Te xam nga lu ko waraloon? Dafa amoon gan koo xam ne nii dafa bëgg téere. Ñoom ñaar ñuy waxtaan di waxtaan ba jàkka ji noonu Maodo dégg, ndax fu mu toll woon ci Alquran. Jàkka ji jékki-jékki ne bisimilah, waaye bii kii bi naan di li xam laataa muy egga Seydina Muhammad Rasulullah, Seydi Hadji Malick ne danga dugg si jàkka ji. Kon yow boo ne da nga sopp Maodo te doo julli, yow yaay mbubboo Maodo, waaye Maodo soppul. Ñaareel, góor gi nga xam ne nii ñun ñëpp dañ ko sopp, muy Serigne Babacar Sy, du uuf ku ne neex naa sopp na, te ñun ñëpp Yàlla def na ko suñuy xol. Waaye ku ne jàkk photo Serigne Babacar xam ne ku sérieux la. Photo Serigne Babacar boo nekk jàkk xam ne ku sérieux la. Néew na ku mën a jàkkaarloo photo Serigne Babacar 30 secondes di ko xool, ndax boo ko xoolee 10 secondes nga defe ne bëtam tegguwul ci yow. Kon nga war a xam ne kooku sérieux la. Sëñ Babacar moomu nag ak a déggul, sëñ Babacar moomu ak a feeso, sëñ Babacar moomu noonu ponkal la ci biir ponkal. Kon yow mi ko toog sopp, am nga sas, am nga yitte. Koo xam ne nii tollu woon nga ci Yàlla, ndax respecté mbindaa fóonu Yàlla yi ci cër bi mu am ci yow, ba boo daan yey guro doo ko séparé. Da ngay ñëw rek xam bu ñu ne la Babacar Sy lii lan la, ndax donte guro gi du bari ci yow, nga ne bi Yàlla di boole ñaari doomu guro fu Babacar Sy nekkoon. Waaye boobu ñu doon jàngal Alquran, ndax Yàlla moo ne wa awfu bil ahdi ndax innal ahda kaana mas'uula. Yàlla moo ne na ngeen sàmm kóllëre, ndax bu ëllëgee bokk na ci yi may te kuy yëy guro séparé ñaari doom yi, fecce nga kóllëre, ndax xamoo fi leen Yàlla doon boole. Dégg ngeen sëñ Babacar mu daan jàngal, moom wute woon nag gars yi comme ñëw laaj ne alif siin yaa téere waaw. Sëñ Babacar daan def noonu, ci olof la la daan jàngal. Moo tax bu ngeen xoolee wayam yi ëpp solo ci ay wayam, dañ ko ko jam ci wolof. Lan la ko waykat bi wax? Nee na sëñ Babacar jëwoo mbëri tasoo yaakaaru kenn ci la noonu. Loolu Alquran la. Sëñ Babacar fu mu toll woon ci Yàlla mënul jëw